Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu. Vidéo bi ngeen di gis, nañ ko diglu te ñëw jàngat ko.
Monsieur Seck répond: ma conviction est que l'affaire Ousmane Sonko, il faut la régler selon la loi, qu'on tue 90% des Sénégalais et que les 10% restent en vie, c'est ma conviction. En fait.
Lii laa wax.
Waaw, non.
Est-ce que lii laa wax?
Exactement, du lii nga Exactement.
Est-ce que lii laa wax? Kon xam nga ni lii, xam nga ni correct, liñ ma def tooñ la.
Waaw.
Parce que tooñ mënta weesu. Lii wóor na leen ni waxuma ko. Parce que lii c'est très grave. Parce que ñi ngi may wax loo xam ne ay fen la. Musuma wax lii. Nañ ko régler qu'on tue kat, man maa wax lii. Donc boo nee tribunal des pairs nga, boo bëggee crédible, non seulement ils sont pas crédibles, parce que li ñu wax ne maa ko wax ay fen la, musuma ko wax.
Yérim.
Non, déglu, déglu, mosuma wax lii, mais may mun na lii la wax wala moo Waaw.
Mais Yérim. Yérim, da nga ne.
Waaw.
Alors vous dites, mais Yérim aussi.
Mais mosuma wax lii.
Waaw, mais.
Mais reconnaître que mosuma wax lii.
Ce que j'ai toujours cru, c'est que le problème d'Ousmane Sonko, il faut le régler définitivement. Parce que depuis 2 ans, ça empoisonne la vie de tout le monde. Ensuite, vous dites plus loin, l'affaire Ousmane Sonko, il faut la régler selon la loi. Et quand on applique la loi, même s'il faut, même s'il faut bi la ñu fàtte. Même s'il faut tuer 90%.
Non, waxul bil s'il faut de. Dañ ni man maa ni qu'on tue quatre.
Non, non, waaw, loolu laa loolu la ñu dugalul ci seen
Non, li nga wax ni c'est grave.
Non, Yérim, da nga may Non, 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 non,
Non, non, non, non, il faut être sérieux. Non, je vais m'énerver. Je vais m'énerver.
Non, tu n'as Je ne suis pas de mauvaise foi.
parce que tu es de mauvaise foi.
Dama la ne Ma ne dama la ne.
Sois de bonne foi.
Je ne suis pas de mauvaise foi.
Yow xam nga ne lii li ñu wax bokkul ak li ma wax.
Ah, mais déglu ma.
Waaw, mais arrête de raconter n'importe quoi. Mais dis la vérité.
Dama ne.
Mais waxal dëgg.
Ñoom, ils n'ont pas mis le même s'il faut.
Waaw, mais kon waxal dëgg.
Waaw, mais loolu laa.
Waaw, mais donc dañu fen.
Non.
Parce que dañ ma wax loolu loo xam ne waxuma ko.
Yérim, Yérim.
Parce que dañ man maa ni
Il faut respecter ce tribunal là. C'est notre instance.
Waaw.
Yérim, non, non, Yérim.
Ce tribunal là waruñu ma respecter.
Non, dañ la war a respecter.
Mais pourquoi ñu may fenal?
Mën nañu juum.
Mais dañ ma fenal.
Mën nañu Travestir ses propos. Mais ne dis pas ça.
Dañu ma fenal.
Yérim, c'est une instance, ñun ñoo ko jox suñu bopp.
Waaw.
Ñun dañoo war a respecter ce tribunal là.
Mais may tu es de mauvaise foi.
Non, je ne suis pas de mauvaise foi.
Xam nga lu tax?
Non, bul wax dañuy fen.
D'abord, ce tribunal ne me respecte pas.
Bul wax dañuy fen.
Non, defal nag.
Bul wax dañuy fen.
D'abord, ce tribunal ne me respecte pas. Xam nga lu tax?
Dañuy fen.
Waaw, déglu ma wax.
C'est vrai que y a une modification de vos propos.
C'est faux.
Je vous le concède.
Waaw, léegi pareel ma, léegi may ma ma wax nag.
Njuumte la.
Waaw, may ma ma wax. Parce que mënoo ma interroger ba pare di wax. Parce que may mun a soo continuer, je vais m'énerver.
Non, mais
Parce que tu es de mauvaise foi. Tu es de très mauvaise foi.
Comment ça, je suis
Xam nga ni yow, xam nga ni ñii, ils ont travesti mes propos. Tu le sais.
Mais comme
Xam nga ni li ñu wax ni moom laa wax, waxuma ko.
Mais je l'ai dit, non?
Deuxièmement, c'est des pairs.
Mais je l'ai dit, non?
Xam nga entre les pairs, xam nga lan moo war a am? Courtoisie, respect mutuel. Xam nga lan mooy respect mutuel? Cheikh Yérim Seck lañ ni moo wax lii, ñoom ñëpp am nañ sama téléphone. C'est très simple. Avant ngay def communiqué, danga may woo: Cheikh Yérim nee na yaa wax lii. Ma ni la man lii laa wax, lii laa wax, lii laa wax. Mais woowoo ma, respecté woo ma. Xëy suba, mais ñii nii bi Ousmane Sonko nii Adji Sarr dongo ga daan dangin la go AVC, fan lañ nekkoon? Bi Ousmane Sonko ni day daggate Macky Sall comme ça, day rey Macky Sall comme Samuel Doe, maanaam rey ko daggate ko, fan lañ nekkoon? Bu gars yi toogee chaque jour ci média yi di saaga chef religieux yi ci réew mi, fan lañ nekkoon? Mais ñii xoromu nañ ah. Non, mais Sénégal, non, vraiment Sénégal, gars yi dañoo saf xorom. Bref, ñii correct, respecté wuñ ma, dañ ma fenal parce que dañ ma wax loo xam ni waxuma ko. Non, non, c'est la vérité. Dañ ma fenal parce que liñ ma wax waxuma ko. Dañoo déformer samay propos.
Dañoo
ba pare respecté wuñu ma.
Yérim.
Ba pare, xam nga nit ki aussi boo nekkee ak moom da nga koy respecté. Man fan la nit mën a taxawee xalaat dof wala jinne jàpp ma ba paan tongal ma ba ma xëy suba nañ day 90% des Sénégalais.
Vidéo bii ngeen di gis, ki ciy wax xam ngeen ko bu baax, ñu koy wax Cheikh Yérim Seck. Ñu ngi ko dalaloon foofu ci fu ñuy wax 7TV, mu bokk ci ak ku naan Maïmouna Ndour Faye, borom ñaari sant yi. Waaye dégg ngeen bu baax wax ju mu waxoon ni ñu def yoon ci mbiru Ousmane Sonko, maanaam ñu atte ko, yoon doxal liggéeyam, donte dañuy rey Sénégal. Ci vidéo bii la ko waxee woon ca TFM, ñu diglu ko.
Moom laa wax, dama koy affaire Ousmane Sonko, il faut le régler selon la loi. Boo koy appliquer la loi, ñuy rey Sénégalais, 90% des Sénégalais nan leen rey, 10% yi continuer dund.
C'est grave ça.
Man loolu laa gëm.
Grave.
Man loolu laa gëm.
C'est génocidaire.
Li ma gëm, Umar, li ma gëm mooy gis nga la loi.
Na ne 99 Sénégalais pour 10.
Waaw.
Par la parce que la loi.
Dura lex sed lex.
Loi lu muy Non, waxee ko loolu.
Xam nga Xam nga loolu mooy lan?
Non, waxee ko loolu, la loi yi.
Mu fàtte ni moo waxoon wax ja, wax ji mu jàpp ni dañ ko koo sosal, maanaam bi mu li mu wax la, waaye bi mu jàppee ni dañ ko koo sosal, mu jàpp ni lii ñu ko waxal lu amul la, ci sens dafa mer, ci sens rek dafa gis dafa tàng jëpp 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 jëpp. Ba gis nga ni mu doon waxee ak Maïmouna Ndour Faye, ñu mel ni kuy xuloo ak moom, parce que wax ju tàng la ko wax. Waaw, moom mi nag jël bigam ni day bind ab livre, jàpp jëmm ju naan Ousmane Sonko, waxal ko fa wax ju ñaaw joo xam la mu ko waxal dara amu ci nag. Xanaa moom ba muy wax loolu, xanaa xalaatul woon ni kon ndekete moom bu ñu ko waxee lu amul, bu ñu ko waxalee loo xam ne amul, donte liñ ko waxal lu am la, parce que moom moo ko wax. Waaye bis bu jàppee ni lii dañ koo sosal, moom da koy naqari, kon naka lay sosale nit? Gis ngeen mbokk yi, jullit da ngay def yëfu jullit, jullit da ngay jullite. Jullit lépp loo xam ni soo ko xoolee natt ko ci sa bopp, ku la ko wax mu naqari la, bu ko wax ab jàmbur. Jullit lépp loo xam ni ku la ko def mu metti la, bu ko def ab jàmbur. Jullit da ngay jullite, waaye man jullit laa, nu ma neex lay comporté woo. Man daal ñeme naa Yàlla lool, waaye ragal naa ab àttekat. Maanaam sama moroomu nit lu buy àtte ñe ragal naa ko, waaye Yàlla moom ñeme naa ko. Ba tax na su ma dee sosal nit ki, du ma ko natt ci sama bopp. Su ma dee sosal nit ki, dama koy wax ni ma ko sentiré, wax ko li ma ko bëgg a wax. Gis nga ku ci mer, su ma génnee daal ni diw nitu fitna la. Mboolem ku ànd ak Ousmane Sonko tam meroon ci wax ja mu bind, dañ ko accusé woon nitu fitna. Tey Cheikh Yérim moom mer na ci luñ ko waxal, xanaa moom kon nitu fitna la. Woo waxal nit lu mu deful dafa metti. Nit lu mu def sax waroo koo topp di ko ko waxal. Nit lu mu def laa la wax de, te jëf ji ñaaw waroo koo wax. Jullit du fekk nit lu mu def, jëf ji ñaaw mu cay topp di waxaat. Déedéet, da koy wutal ngànt. Jullit day wutal moroomu jullitam ngànt. Ah, xëy na ba mu koy def, xëy na nangam, xëy na daa juum, xëy na nangam. Ah, waaye moom kat ak baax laa xam ci moom. Jullit da ngay wutal sa bopp jullit ngànt. Dee leen wutal seen mbokki jullit yi ngànt. Jullit bu nekk nay wutal mbokku jullitam ngànt, te bàyyi xaste wala ngay waxal nit lu ñaaw te buñ la ko waxee moo na naqari la. Jàppal ni nag saa boo dee wax nit lu ñaaw, li fi nga koy waxee aw làmmiñ la. Jàppal ni nit ñi am nañ aw làmmiñ. Te jàppal ni tamit saa boo dee wër di xool ayib bi nit ñi, jàppal ni nit ñi dañuy xool sa ayib. Jàppal ni sikku nit ñi bu la taxee jóg, jàppal ni am nañu bët, ni nga mënee gëstu la nit ñi mënee gëstu. Te jàppal ni yow am nga ay ayib, nit mënut a ñàkki ayib, muy man, muy yow, muy kaneen, muy kaneen. Nit moo ci boppam la Yàlla bindewut ak mat ba dara du sikk ci moom. Faaw day am loo côté bu baax ak bu bon. Ak kuy dund nag, koo mën a wax day am côté bu baax ak côté bu bon. Nit moo munta mat, nit mat du mat mukk. Soxna Jaara, wàcc sa yéen, waxoon naa la ko sànq. Nit munta ànd ak ko bu mat, nit du mat ba mukk, nit du mat ba abadan. Kon bul xool nit ki li sikk ci moom, xoolal li baax ci moom nga di ko wax. Lépp loo dégg ñun la def na ko ci ak sikk, jàppal ni nit la, waaye nag nga xool jul bu jullit la, nga ni ah, xëy na de kooku de melut noonu, xëy na lii ak lii ak lii ak lii, wutal ko ngànt. Waaye topp ci nit ki di wax, di wax, di wax, di wax ba bis ñu wax la ngay tàng di mer, loolu kay kon waroo woon di wax ci nit ñi, kon waroo woon di wax ci nit ñi. Bul waxati ci kenn nag, bul waxati ci kenn, bul bindati ci kenn di ci wax loo xam ne même boo xamee nit ki day def lu ñaaw, bu ko bind, bu ko wax, parce que dañ la kaa wax nga met te yow wax ji sax yaa ko wax nag, wax dëgg Yàlla lii moom yaa ko wax. Waaye nag xëy na ba nga koy wax ma mar mata dëgg doomu aadama la, ba tey li jàpp nit moo lay jàpp, ñu fi doomu aadama la rek. Aussi tamit xëy na du sa sikk, xëy na du sa bon, parce que man jullit bu bon ak bu sikk amul. Man pour man jullit bu bon ak bu sikk amul. Xëy na nag dina nekk ci matadik doomu aadama, te loolu doomu aadama yépp lay dal. Ku ngeen gis mu def ab sikk, ku ngeen gis mu def lu baaxut, jàpp leen ni matadik doomu aadama moom moo ko jàpp, matadik doomu aadama moom moo ko jàpp. Waaye bis bu amee ku ko delloo si, dana génn ca loola. Mbokk yi, nañ leen di wax wax ju rafet, nañ leen di waxalante lu yiw, ba bu ñu ba Kenn duñu waxal lu ñaaw. Boo dut wër di génne ay bi nit ñi, boo dut wër di wax ci nit dara, kenn du wax ci yow. Kuy wax ci yow it, lu rafet rek lay wax ci yow, parce que ku wax ci yow it, ñëpp maase weddi loolu, tontu ko, donte sax yow lam wax lu am la. Nit it nag da ngay dëggu. Boo dëggoo, bu yàggee Yàlla lay adresse ko dëggu gi, ba boo waxee njuumte sax, Yàlla soppi ko def ko dëgg. Xolit ñëpp nangu ni lii du ab njuumte, waaye ba tey yaa ngi ci dëgg gi, day doon dëgg. Nit noonu lay def. Kon na nekk dëgg-dëgg jullit, na nekk dëgg-dëgg ku ragal Yàlla, na nekk dëgg-dëgg jaamu ko Yàlla. Di leen sant, di leen gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.